Affinité ak mbër yi, ñu gis Boy Saloum ak ñëpp topp la. Lan ngay wax xale bi nga xam ne moom moo la tuddee lamb ji, muy Sonar Production, ci bis bi nga xam ne da nga ko tuddee, stade bi fees dell, xale yi di bëre?
Salaamaaleykum. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant ñu suñu ñaari waajur, di sant waa dëkk bi, di jiital nuyoo bi ci chef de village bi ak magu dëkk bi, di baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak. Ci tudde bi ma Sonar tudde de, xanaa kontaan ci rek laa ci def, ndax Sonar sama nit la, yàgg nañ, depuis 10 ans ñu ngi ànd man ak moom.
Lan moo la booleeg mbër yi? Parce que mbër moo wax rek mu ne Cheikh Ndiaye, le grand saltige, le saltige des saltige, baram Mbele Kajaw.
Waaw, xanaa mbër yi de, li ñu boole rek liggéey moo ñu boole. Ba pare aussi, xam nga rek mbër mbiram dafa metti, am am gi day am, waaye li taxaw ci seen loxo bariwul. Ñu comprendre leen, di leen jàppale rek moo ñu boole.
Bëggoon a xam tamit aussi lamb nan nga ko gisee jamono ji, ndax xale yi nga xam ne ñoo nekk ci mbapat mi, ñu ci bëri dañ lay fréquenté.
Waaw, lamb moom sant Yàlla rek. Lamb moom saa su ne dañuy ne lamb sooxe na, waaye lamb sooxewul. Catégorie bi doon bu nekk rek ak seen sens. Waaw, ñii nii lii mooy seen sens, te bëre yi aussi benn la rek. Waaw, lamb moom amul changement, lépp benn la rek, waaw.
Jërëjëf. Kontaan nañu. Ñu bëgg nga wax ñu rek délégation bi nga àndal kan ak kan la.
Waa délégation bi ma àndal, boo ma ko laajee dinaa ci kontaan a tontu, parce que ñi ma àndal ñëpp samay xarit lañ. Kii sama soxla la, waaw, mooy sama ñetteel. Kii nii sama xarit la, Viyo Ndiaye la tudd. Kii Boy Saloum, kooku xam nga ko bu baax. Gale bu naama Ngom, kii sama xarit la, Mbagnick Sène. Waaw, ñii daal laa àndal ci mbooloo mi ak ñaari seex yi ma fi fekk, ñu nekk ay nit ñu baax, ñu bokk liggéey bi. Bi ma yegsee ñu ñëw accueillir ma, vraiment kontaan naa ci ñoom, di leen sant bu baax a baax. Jërëjëf.
Buñ nee Moussa Diop ak lamb, ndax daan nga suivre lamb, ndax lamb bokkoon nañ sa passion, ndax ku la tudd tudd sport?
Waaw, maa lay gërëm di la sant. Lamb en réalité dama ko doon suivre un peu de très loin. Amoon na temps nag ma koy seetaan yi, temps yi ko suma xarit, suma doom ndey Aline Petit Mbaye di doon organiser, léeg-léeg mu invité woon ma. Mais su ne am mbapat, à part bi ma nee xale, vraiment tey laa assisté à un véritable tournoi de mbapat. Véritablement tey moom c'est extraordinaire.
Ñu bëggoon nga wax ñu rek stade municipal bii nga xam ne abrité na nga xam ne mooy lamb, yan discipline sport lañ ci mën a am fii nii?
Waaw, ñun ñoo investir, ISEG Sport moo investiroon pour def la première salle privée sous forme de gymnase. Mais biñ koy def, basket lañ xalaatoon, handball, volleyball, arts martiaux ak futsal. Donc sont les sports de salle moom lañ ci prévoir woon. Mais tey, avec le génie de Sonar Production, on s'est rendu compte que salle bi léegi c'est une salle multifonctionnelle et que véritablement nañ dem ba nga xam ne il faut ñu créer fi arène à côté de la salle avec une plus grande capacité.
Jërëjëf.
Merci.
Combat baa ngi noonu. Waaw, grand combat journée Sonar Production. Nee naa luñ doon xaar ay weer, di ko xaar ay semaine, ay bés, ndeysaan yegsi nañu. Cappaandaw laa ngi noonu. Waaw, diggante Bébé Ñakk bu Sibassor moo nekk à gauche, Jibi Kebe wala nga ne commando bu Coombi nekk à droite. Teint clair, ndeysaan, rouge blanc la def, ndeysaan, ngembul xonk, def lu weex ca kaw. Bébé Ñakk noir et blanc. Jibi samp na loxo ya, moo ngay dox wuti ko. Journée Sonar Production, ndeysaan, fii ci Gambul, jour de la Tabaski 2024. Di leen nuyu, di leen ziar waa Gambul ak waa canton bu Jokul Gandiaye, ndeysaan. Jibi Kebe, Bébé Ñakk Sibassor. Bébé Ñakk jël na benn avertissement. Waaw. Waaw, lii lan la nii? Bébé Ñakk, commando Coombi.
Waaye Bébé Ñakk, attention.
Waaw, Jibe ngay dox ci koom.
Da ko fàqat léegi mu rëpp. Ndeysaan, Jibi defal ndànk ci xale bi le, xale la de. Waaye kii di Bébé Ñakk aussi, na nga bàyyi xel ki ngay bëreel. Ndeysaan, ndaanaan la ci làmbu. Waaw, deuxième avertissement. Bébé Ñakk day jël deuxième avertissement. Arbitre ba, Jibi Kebe la jox avertissement. Kon ñoom ñaar ku ne am na benn avertissement. Waaw. Bébé Ñakk nga koy kal ci suuf. Waaw, Jibi may ko dara de. Jibi ngay dox ci koom, daf koy faqat. Waaw, avertissement. Bébé Ñakk day jël avertissement. Waaw, deuxième avertissement pour Bébé Ñakk. Bébé Ñakk jël na deuxième avertissement. Bëre simple la ñuy bëre. Jibi nga koy manœuvrer. Waaw, ah, Bébé Ñakk génne na ko. Deuxième avertissement pour Commando Thiomby. Bébé Ñakk am na lu muy réclamé. Jibi bàyyi ko, loolu sa yoon nekku ci. Waaw. Ndeysaan, combat boobu. Aca, Bébé Ñakk ngay wax ak arbitre bi. Waaw. Aca, ku ne am na deux avertissement. Bébé Ñakk Sibassor, Jibi Kebe Thiomby. Waaw, arbitre tamit li muy joxe avertissement yi dafa gaaw.
Dara amagul ba léegi.
Grand combat la. Waa Jibi Kebe mi tey lu mu indi nii? Ndeysaan, Jibi Kebe Thiomby, Bébé Ñakk Sibassor. Waaw, ku ne am na deux avertissement. Ndax du jeexee ci ay avertissement? Ragal naa ko de. Jege nañ saaku ya. Bébé Ñakk, Jibi Kebe. Waaw, Bébé Ñakk taf na saaku ya. Génne na ko. Génne na ko, day jeexam déet? Avertissement pour Bébé Ñakk. Trois avertissement.
Bébé Ñakk, ku ci nekk am nga deux avertissement.
Trois avertissement la, disqualifié la, disqualification. Waaw, dañ koy disqualifié.
Ah oui.
Ndeysaan, victoire de Jibi Kebe. Victoire de Commando Thiomby sur Bébé Ñakk Sibassor.
Bëggoon nga wax ñu combat bi, lan nga bëre tey, parce que gis nañ ne combat bi dafa bëri tension keroog signature ba léegi nii coow li bëri na quoi. Lan nga bëre tey?
Xam nga keroog signature ba damaa ne kii maa ko mun 100 000 yoon, mais kii fi ma toj toju ko, lii wane na ko. Daa doon taxaw man victoire, man kontaanu ma si dara. Billahi wallahi, victoire kontaanu ma si, parce que mbooloo bu ma indi, sama grand yi, gaa yëpp waa marché, ñoom Djidjack, gaa yëpp ñëw, sama ñoom tons yi ñëpp ñëw, ma bëre lii, victoire kontaanu ma si. Billahi wallahi, kii ma ko bëggoon daan.
Gis nañ la nga def ñaari fàqat yoo xam ne dañ ko réussir, mais dama mottali action bi, lan moo waral?
Non, c'est kii dama ko bëggoon bëre loo. Xam nga keroog dañoo ne mu ne man nii laay bëre, nii nii nii. Loolu moo tax pourtant keroog wax na dinaa la bëre ba nga xam ne bëre naa la. Kii dama ko bëggoon bëre ba mu jeex tak, su ko jàpp daan ko.
Mais avertissement yu bëri yi nga xam ne ci diggante 3 minutes la nag, lan moo waral loolu?
Kii avertissement yi, xoolal avertissement yi. Kii am na trois avertissement. Xoolal, man maa bëggoon a bëriwaat.
Mais première action bi dafa dem am avertissement, ñu ñëwaat mu am avertissement, am na quatre avertissement, abi doo ko jox. Mais man bëgguma woon loolu, kii dama ko bëggoon daan ba ñëpp xam na kii maa ko mun.
Mais lan moo waraloon sa diggante yow ak supporters yi, ngay wax ak ñoom ba naan leen nañ leen dal, ndax supporter am na fu muy egg mbër?
Non, supporters yi, c'est-à-dire que man damaa xam ñoom fu ñu ma toll quoi. Loolu moo tax, parce que bi may ñëw, waa Coombi, xam nga, du waa Gandiaye, xam nga, du waa Diamaguène, du waa Cupaan, du xoolal, du waa Gambul, surtout waa Gambul. Sama copain Tafa, kontaan naa si yow. Victoire bi yow laa ko tuddee, wóor na Yàlla dama la ko waxoon, kii dañoo ne dinaa ko daan. Bilaay walaay, lépp lu may liggéey rek si man supporter yi ñoo tax may liggéey.
Jërëjëf, nga jël drapeau Cheikh Ndiaye, le grand saltigué. Xanaa boo fi jógee di ko seeti, ndax mbër yu bëri fa lañ jaar.
Cheikh Ndiaye sama gaañ la. Cheikh Ndiaye maa moom lu yàgg la, lu yàgg yàgg la. Bilaahi walaahi, bi ma yëgee ne mu nañ tuddee drapeau bi, nee naa soxna ma ko drapeau Cheikh Ndiaye maa koy jël, parce que maa moom dañoo yàgg trop sax, du tey, wóor na Yàlla.
Le promoteur, loo koy wax?
Promoteur bi, non, Sonar, bilaay walaay, xanaa di ko ñaanal Yàlla rek. Motali, bilaay walaay, kon damaa kontaan si moom Sonar, bilaay walaay, su ma nekk di wax sax mooy loolu. Mais sama copain ñoom aadi, xam nga, ñoom aadi waa Coombi, ñoom Ousmane Sène, wóor na Yàlla, sama gars yi ñoom ñëpp, ñoom bàcc, bilaay walaay, ñoom sama tons yi, ñoom yëli waa Coombi, amu seen fay, wóor na Yàlla. Sama boy ñoom zap ñi ñëpp, ñoom waa Ara Jakataay, amu seen fay, bilaay walaahi, kontaan naa si ñoom trop. As borom ngooj, victoire bi, bilaay walaay, tur naa ko Tafa ak sama copain Sayer Ndama. Bilaay walaay, soo gisee may dee nii, Yàlla ak moom moo tax, wala wóor na Yàlla, sama nit la moom, sama doomu ndey mu dem ba ma fii. Kon moo tax moo su ma defee ni gis as rek dafay mel ni wóor na Yàlla moom laa gis. Maa ngi koy tuddee mook Tafa Sayer Ndama. Merci beaucoup.
Aca, moo ngi noonu, mooy le vainqueur ndeysaan, Jibi Kebe bu Coombi, commando Coombi, moo jël drapeau le grand saltige de Mbella Kadiaw, Cheikh Ndiaye ndeysaan. Waaw, moo ngi noonu, le parrain moo koy jox trophée bi wala di ko jox drapeau bi. Le promoteur moo ngi noonu, Sonar Production, Moussa Diop borom Iseg ak soxnay Cheikh Ndiaye. Macha Allah, trophée baa ngi noonu, drapeau baa ngi noonu. Jibi Kebe la woon, commando Coombi ak bébé ñàkk bu Sibassor. Macha Allah, Boy Saloum mu ngi noonu ànd ci délégation bi moom it. Am na solo, jaajëf.
General TV non give me that, give me goal, camera.